النساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال. صلى الله عليه وسلم.
C'est-à-dire réew mënu dem nag ba bëgg a daganal góor ak góor bëgg a takkante, moom réew fu mu jëm?
Loolu nag deltu gannaaw rek ak torox rek. Réew mu ko ci def de da nga torox, ndax bët bi Yàlla xooloon góor jigéen ñi fi njëkk xew ci kaw suuf, ku ko Yàlla xool nga xal ko. Xam nga góor jigéen, Aadama nekk na fi ba xeetam wi raaf, góor jigéen xamut. Siisa ñëw wuutu ko ba génn àdduna, góor jigéen xamut. Idrissa ñëw, góor jigéen xamut. Yonentu Yàlla Noox ak gaalam nga dem na fi ba génn àdduna, góor jigéen xamut. Góor jigéen mi ngi njëkk a xewee ci nitu yonentu Yàlla Luut ya. Ñoom ak yonentu Yàlla Ibrahima ñoo bokk jamono, donte Ibrahima ko yar sax. Foofu la góor jigéen njëkk a xewee. Seen góor jigéen ñëpp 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 ñëpp, bañ ko xoolee, 4000 nit lañu woon. 4000 personnes ñoo doon góor jigéen ñi yonentu Yàlla Luut yëpp. Ñi dëkkee woon ci juróomi dëkk, Sadum, Suuxar, loolu koy toppee ba muy juróomi dëkk. Waaye gis nga ni leen Yàlla tuddee ci Alquran, xasee leen ko, xaseewut ko benn ñaawteef. Tuddee na leen xawmu suu yi, mooy nit ñu bon. Tuddee na leen ne zalimuuna, tuddee na leen fasiquuna. Luy sa xalaat ci ak mbon rek, ci turu bon rek, Yàlla jël na ko adressé ko góor jigéen ñi. Waaye nim leen mbugalee, Yàlla mosu koo mbugalee kenn bi mu bindee àdduna bi ba léegi. Mbugal na niti Aad ña, ñii mu jël seen ci ngelaw, saxara alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman fa taral qawma fiha saraa. Ñii mu alag leen ci ndox, niti Firawna ya, ni nga ko gisee. Waaye niti Luut ña, xam nga ni mu leen alagee? Dafa ne: yow Luut, yaag sa doom yi, comme yéen rek yéen a mucc ci feebar bu bon bi, génn leen dëkk bi rek. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad. Mu takk bagaasam yi génne, waaye bu kenn gestoo nag. Ba muy dem nag, jabar ji moom moo doon, bu doon léegi nga ne daal moo doon porte-parole lu góor jigéen ña. Ñaari soxna laa moom, mais benn jabar ja ku bon la, dafa jàmbu woon Luut ànd ak góor jigéen ña. Li xew léegi rek mooy da nga gis tey ci quartier yi ay maire yoo xam ne dañuy jël xale yu ndaw di leen utiliser, ñiy njaaloo, ñi encaisse di am lu ñu leen ca jox, ñii mooy Yàlla ñi leen cay jox, ñi ba ay góor jigéen di leen boole. Su ko defee ñoom ñi am luñ cay encaissé. Jabari Luut jooju noonu la meloon. Moom la Alquran ne: wa daraba Allahu masalan kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni. Moo tax ànd ak ku baax taxut a baax. Yàlla baaxee la yonantu lëmm di la denc, waaye nga ñàkk sens ba mujj nekk supporteru góor jigéen ñi. Moo leen daan wax ne sax bu ngeen gisee ma taal safara bu am saxar ci bëccëg bi rek, ñëw leen yéen góor jigéen ñi, Luut am na ay gan ñu góor, ngeen ñëw sàkku leen. Bu ngeen gisee bëccëg bi muy saxar, ñëw leen. Bu ngeen gisee guddi gi tàkk-tàkkal rek, ñëw leen. Loolu mooy signe bi nga xam ne moom noonu la daan mën a héberger gaaya pour di mën a encaisser leen, encaisser ci ñoom. Bi yonent Yàlla lu départ, mu topp ko ak doom ya ak soxna ya. Waaye Yàlla daf ne: wala yaltafit minkum ahad. Moom dafa gestu rek, fu mu gestu noonu rek la ko la Yàlla yónnee message su xeer. Xeer wa ñëw rek dal ci kaw, mu seey dee. Ndax mënu ko ne mënu du ma dem. Mënu ne ko da nga toog. Jëkkëram a départ, mu ne ko danaa la topp. Mu wax wax, mu ne ko da nga dem, mu ne ko nañ dem. Waaye nag condition bi tax a mucc moom la mënul remplir, mooy gestu. Bu kenn gestu, moom dafa gestu rek, xeer wa fekk ko fa, mu dee. Ba ñu demee na ñoom ba génn juróomi dëkk yi rek, Yàlla ebal Jibril mu jël laafam woowu mel ni cataparan yi, dugal ko ci juróomi dëkk yi, yenu ko, yenoo yenoog seen bâtiment yaak seen conteneur yaak seen entreprise yaak seen tool yaak seen xar yaak seen bëy ya ba ca ganaar ya. Yëkkati ko, yëkkati ba mu jege asamaan. Téere yi nee nañ même bu seen ganaar ya sabee sax, waa asamaan dégg ko. Yàlla nag léegi wëlbati dëkk, këpp ko, ndax dañoo wëlbati dogalu Yàlla bi. Yàlla dafa ne góor ak jigéen ñoo war a sëy. Su boobaa yow nag boo ne góor ak góor ay sëy wala jigéen ak jigéen ay sëy, da ngaa wëlbati bindab Yàlla ci ni mu doxalee. Yàlla ne comme da ngeen a wëlbati sama bind, damay wëlbati seen mbugal. Seen suuf si ngeen dëkkee woon, la féetee woon kaw, moom laay féetale suuf, mu nekk seen bàmmeel. Moo tax mu ne: falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin. Loola tamit yar booba Yàlla fàqaloon dóor leen ko, yar ba ba léegi ma ngay tege. Inna azaabi la shadiid. Réew mu ko ci yëkkati rek, yar ba dal ci sa kaw, kenn mënu ci dara. Dana dal ci sa kaw ci wàllu économie, Dana dal ci sa kaw ci wàllu social, dana dal ci sa kaw tamit ci wàllu santé, dana dal ci sa kaw ci wàllu fan wu gàtt. Donte Yàlla moom dafa garanti yonent bi ne ko sa xeet wi lu ñuy bon bon, du ma leen mbugal mbugal mu leen di maasale, loolu moom rus naa ko ngir yow. Waaye nag yar ba dana dal par benn ba ñëpp xam ko, te su boobaa tamit fa mu gën a kawee la yar bay déparé ba ca ña gën a suufee, kenn du ca mën a mucc. Kon loolu lu bon la, Yàlla na ci Yàlla musal suñu réew.
Kon Baye Adi, nga defal lu ñaan rek di waaw.
Mooy ñaanal leen barke bi xadara bi am, barke bi borom xadara bi am, di maam xalifa mi nga xam ne bu daan gàmmu, dafa daan gàmmu ba suuf sedd, mu ne hee, fay leen làmp yi, borom gàmmu gaa ngi ñëw, te moom moo gën a leer làmp yi. Ñi fay làmp ya, waaye dafay mujj lew na ña seen leeral leeral leer ba mel ni ay projecteur lañ fa monté, kenn ku ci nekk gis sa morom. Foofa tamit nit ñi kenn ku ci nekk sentir xet goo xam ne xamul ci àdduna bi. Kenn ku ne man di xet gii di ma xeeñ, ndeke xet gu bàyyi ko aljana la, yonentu bee teew si. Foofa nag yonentu bi teewee, maam xalifaay taxaw garante ne ah, borom géew bi ñëw na de, lu waay bëgg na ko wax tam gaaw. Am ko taxaw ne ko waa xalifa, man de alal rek laa bëgg, muy Adama Sène. Ba mu ko waxee, maam xalifa ne ko waa def naa compter xaalis muy sa mujj ak dund, sa mujj ak dund compter xaalis laa def muy sa liggéey. Mboolem boo demee ridal waa fii Kaolack, place yi fi gën a baax ak ci Jurbel ak yépp moo ko moom. Dafa daan def bu weer bi dee rek mu taal otoom ñëw, lu yaa si fay, mu compter dugal ci banque bi ñibbi xat. Mu taxawaat, nit ñëw ne ko ah xalifa, Makka laa bëgg a dem de, waaye nag li gën a métti moo ma dal mooy yoruma, yoruma, yoruma ko yor. Xalifa ne ko ah, bu déwénee booy ñib si, boo fii ñëwaat da nga indiwaale mbaxanaam Makka, waaye doo indi xaale we nag sa we wii doj wa koy war a fukk, maa ngi toog fii di jàkkaarloog moom, Yàlla lemal na ma ko ca diggante Safa ak Marwa, ca góor gële dëkkoon ngin gi neew. Waaja ñib si takk tànk ba ne ko ah xalifa, ñib si naa de, mbaxana maa ngi, waaye sama we wi des na fa de. Mu ne Yàlla wanoon na ma ko booba. Nit taxaw ne ko ah xalifa, sëy naa 15 at mënumaa am doom. Mu ne ko bu déwénee booy ñëw da nga boot sa doom ji, góor lay doon nag, waaye tuddee ko Seyduna Muhammad. Kooka ñëw indi doom, te 15 at sëriñ bu mu xam dem na fa, mënta fexe ba am doom. Moom Yàlla da ko mayoon lijaaba ba buy kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Même bu la doon ñaanal juum sax, lam wax rek kay am. Dem na ci benn dëkk di leen ñaanal, ñu seddal xolam, alal ju nekk ñu dagale ko. Mu bëgg a wax ne waay waay dëkk bii Yàlla na fi Yàlla dàq beekoor faw faw faw. Juum ne dëkk bii Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor faw faw faw. Kenn waxut amin. Maam xalifa ne lu tax may ñaan waxu leen amin? Ñu ne ko li nga ñaan kenn du wax amin di beekoor kenn bëgg ko. Mu ne ñaata yoon laa ko wax? Mu ne ñu ne ko yaa wax ne Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor faw faw ba muy ñetti yoon. Mu ne sama ñetti faw yi faw mu am. Waaye dëkk booba ba ñuy teqalikoog beekoor xaw nañoo dee. Moo mujj sax sàkkal leen sarax ne nañ dem defi ko, parce que ñaan nga xas na bal bu tàkk la ka xas na ko ba pare. Kon moom bu masaana taxaw fi ne fay leen làmp yi ba dogg ci hitte yi, lu mu wax mu am, kenn mënu la ko wax. Léeg-léeg nag mu def ko ba pare, nit ñëw ne ko ah Baye Xalifa, man nag damaa rusoon nit ñi rek, maa bëggoon daal nga dimbale ma ñaanal ma nangam. Mu ne tey nag fu mu ne nii maa ngi yow a xem, courant ba dem na, da ngay bàyyi ba courant bi ñëwaat. Ba yonent bi teewee daal, Seexu Tijaan teew, lu ma wax mu xam. Waaye comme ñoom ñaar nag yaa yéex bañ dem, xaaral ba xaal bi ñëwaat rek. Bu xaal bi ñëwaatee nag moom loo ca dogg ma am ko. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen yéen tamit. Ah yéenay wax ne xaw ma yéenay Dakar Buzz. Waaw, Yàlla ngeen am buzz kon bu baax a baax a baax, Yàlla ngeen am buzz bu kawe, Yàlla jàppale leen. Tey bisu yonent bi la, bisu bég la. Lu ñu waay ñaan rek ñu may la ko, incha Allah. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, dégg ngeen kàddu yi kilifa gi wàcce, muy kàddu yoo xam ne kàddu xam-xam la, waaye kàddu mbégte la, ndax dañuy ñaan daal Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi. Waxtaanam sax doo ci doyal ngir pédagogie bi nga xam ne suñu borom dékk na ko ak fasaaxa bi. Ñu ngi ñaan Yàlla barkeel la, dëgëral la, kàttanal la ba bu déwénee ñu fekkaat la fi ci barke Seydina Mohamed, mu ànd ak wér, ànd ak mucc, ànd ak yokkute, te Yàlla jële fi feebar bii fi di sonal ñu wit, jeexal ko fi, te Yàlla barkeel réew mi te def ci réew mi jàmm. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال صلى الله عليه وسلم. نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال Alayhi wa sallam.